Di leen ziyaare, di leen feddali kóllëre gi mu am ak yow ak waa kër gi yépp. Président Macky Sall wax ni bis bi day bis bu màgg la, ndax dañ koy fàttaliku ki nga xam ni mooy Cheikh Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass Baye, nga xam ni fii la ko suñu boroom wane ci àdduna, muy Taïba Niass. Te boobu ba léegi, depuis 1900 ba léegi, at mu jot ñu màggal ko. Président Macky Sall wax ni boroom bis bi day liggéeyal na boroomam, liggéeyal na islaam ci biir Sénégal, wante tamit ci bitim Sénégal. Maanaam tey jii day bu ñu waxee ni Maolana Cheikh Al Ibrahima Niass Baye ambassadeuru islam la, du ñuy juum de. Suñu waxee ni bokk na ci ñi yokku rayonnement Sénégal ci bitim réew, du ñu juum, ndax ñun ñëpp xam nañ ni ci réew yu bare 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 ci àdduna bi, foo dem fekk fa taalibe Baay. Te gàmmu gi am fii ci fi nga xamante ni mooy Medina Baye, ak délégation yi jóge bitim réew ci àdduna bi, foo ko natt weesu na ko. Président wax na ni yëg na ni xam na ko it liggéey bu am solo booy def ci wàllu mbay, muy lu war a mat 600 hectare yoo xam ne da nga ko tuddee toolu baay. Ku fonk mbay nag, fonk nga li nga xam ni moo mën a jëmee Sénégal suñu réew kanam. Ndax mbas mii it dafa am lu ñu jàngal. Li mu ñu jàngal mooy li nga xam ni suñu réew war na ko am ci wàllu souveraineté, muy souveraineté alimentaire, muy souveraineté pharmaceutique ak yeneen souveraineté yoo xam ni président Macky Sall nee na bokk na ci li mu gën a fonk pour liggéey ko. Kon boo jógee lu mel noonu bëgg ko cee liggéey, président nee na liggéey boobu de liggéeyam la, te incha Allah lépp loo xam ni mën na ko dina ko def. Te yaakaar naa sax am na lu mu jot a commencé def ci jàppale ci liggéey boobu. Ñuy ñaan Yàlla loolu nga nësër sëriñ bi, yal na la Yàlla may kattan ak ñi ngi ko àndal ba mu mën a doon résultat bu baax. Mi ngi sàkku ci yow tamit nga ñaanal Sénégal. Xam naa te moom it xam na ko ni ci nga dëkk. Ñaanal Sénégal, ndax Sénégal réewu jàmm la, réewu salaam la. Ñaanal Sénégal ba suñu islam bii nga xam ni dañu ciy naw fu ne, mu continuer di wëy ci Sénégal, doon islam, di islaamu jàmm, di islam salaam, di islaamu naataange, te moom ngay doxal fii ci diwaan bi. Président wax ni fi mu nekk nii tey ma nga bitim réew, ma nga bitim réew. Li ko fa yóbbu mooy Afrique yépp dañoo dajaloo wóolu ko, jox ko seen kàddu, mu jiite Union africaine. Ma nga ci réewu tugal ya di waxtaan ak ñoom, wante li muy waxtaanam yom ak yépp mooy jàmmu Afrique, jàmmu Sénégal ci la bokk, développement Afrique, développement Sénégal ci la bokk, ak réew yépp nekk benn, ba jàmm ji ñu am ñun ci suñu réew te yeneen réew yu ñu wër amu ko, Yàlla def ci seen ñaan jàmm jooju dem ci réew yooyu. Ñu ngi lay gërëm sëriñ bi, di la sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.